La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. عونك يا معين بك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, ñaan Yàlla sunu Boroom yàggal ko ci kanam njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi yépp. Di ko ñaanal mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen joxit seeni wàccuwaay. Xam naa bu ñu tuddee ñenn ñi, mën naa yóbbaale ñi ca des. Noo ngi nuyu baax Serigne Fallou moom Serigne Cheikh Khady Gueye, di ko ziyaare bu baax, di nuyu bu baax Serigne Mbacké, di nuyu njaboot gi taxawal liggéey bi, di ko jaare ci Serigne Talla bi nga xam ne moo yor kàddu gi. Serigne Moustapha, noo ngi leen di ziyaare bu baax. Noo ngi sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mi ñu defalaat ci kattanam ba ñu fekkewaat bis bi nga xam ne bisub ngëneel la, bisub tawféex la, muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku ngërëmul Yàlla, ngërëmul Cheikhul Khadim, loo xam ne moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina amoon. Kon bisub ngërëm bu ñu ko dee fàttaliku, daf nuy jàngal jëmm ji ko doon wut ak fi mu ko doon wutee, waaye ni mu ko doon wutee. Bu boobaa dafay mel ni sax waxtoom day gën di ñëw jamono bu nekk, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall, léegi laa koy wax Serigne Talla, mu ne ko boo dajee njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, man ñaar ñaar dama ciy gaar waxtu wu ne. Da ngay am kersa. Kersa gi mooy da ngay yëg ne yow moom daanaka rek aw xottu nga, ndax ñàkk pas-pas doo yëg sa bopp. Waaye da ngay amaat xel mu dal. Xel mu dal mi mooy da ngay xam ne lu yoon wi jax-jaxi jax-jaxi rek ci dal lay jëm, ndax njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaar yooyu laa ciy seetlu waxtu wu ne, ndax boo gisee worma ji ak pëstéef bi ak yitte ji ak fonkante gi ak dund ci li fi sëñ bi sancoon ci yoon te Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk, saa yu ñëwee fi ñoom rek da nga koy gis. Moo tax day dalal sa xel. Boo leen gisee da ngay féexaat, da ngay yëgaat ne fekk nit ki léegi-léeg ngay bari yooyu jànkonteel ci àdduna, ci ay information fi àdduna bi toll, waaye diggante bi ñu def ci kër gi léegi nii rek da ngay yeesaat gàq ba xam ne sa pas-pas defe naa feeg 100 at sax nit mënu koo yëngalaat, ndax ni ma gisee njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye da ngay amaat kersa nag. Kersa gi mooy pas-pas bi fi nekk ak taalibe gi fi nekk ak cosaan li fi nekk, nga xam ne da ngay jàpp ne lii moom day luñ leen mooñaale, waaye nit sax mënu koo créer wala nit jéem koo roy. Da nga ca mën a am tuuti, waaye defe naa Luñ leen faggul la. Kon yàlla yàlla gën leen yàggal te wéral leen te fayal nu Lamp Baabul Muridiin. Kon ñu tànnoon rek ñett ngir bëgg koo waxtaan ci tuuti, muy jaayante te Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba, waaye jëfe ndigal, waaye ak liggéeyal ko muy xidma. Defe naa ñett yooyu li jur ngërëm lépp ci la bàyyi ko, te mooy jaayante ak sëriñ bi, waaye nangoo jëfe ndigal, lépp lu muy def mu tege ci ndigal. Lam doon def ba am ngërëm it moo tudd ak xidma. Loolu nag defe naa moom mooy central bi, moom mooy université bi nga xam ne ko koy jàng ci moom ngay dellusiwaat. Maanaam mënee suta jàngale yoon wi te dikkoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Dafa am lu bari yu nuroo te bokkul. Sëriñ bi dafa am ay bànqaas. Tey jii am na ñoo xam ne boo leen di natt ci sëriñ bi, sëñ bi daf leen a dëgërale lim ne woon damay ñëw di yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Nga xam ne mënoo leen a jam ci genn fànn jooy jéego. Ñu boole pas-pas bi nga xam ne dañuy boole jëfinu sharia wa, waaye boole jëfinu haqiqa wa. Loolu it mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw bokk ci doomi soxna yi nga xam ne booy tudd xam-xam da nga koy tudd, booy tudd askan wu sell da nga koy tudd, booy tudd baax da nga koy tudd. Ba noppi mu ñëw nag wane li Sëñ Tuubaa andi, ku ci bëgg a jariñ nooy jaar. Bu fekkoon ne yii ni nawee nit dafa dajewul ci moom, man nga ne nangama tax mu def. Waaye koo xam ne ca démb da ngay yilife, ca démb da ngay moomee, te bu dee topp sa silsila da ngay wuti jaww fa gaañu baax ña ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye it yemu ca nag, li baaxoo doomi soxna baaxoo ko def muy xam-xam, mu géeju ca tàmbalee ko ci li njëlbeenu lépp di xam-xam, te mooy alquranul karim. Waaye nga xamit ay xikmaam ak ay njàngaleem, nga xam ci ni nekkee géeju xam-xam. Kon yoon wa mu jaaroon ba jaayante jàngale ko daf nuy joxañ Serigne Touba. Kon ku bëgg a jariñ Serigne bi, faaw nga dellusiwaat ci dëgg-dëgg yi doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mu defoon di jaayante mooy li nga xam ne dafa tàmbale ci lislaam. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi jaar nañ ci béréb yu bari, waaye biñ jaataan takk garaatu ngërëmul yàlla nag mooy biñ jaayantee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ba muy wax laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayyi'unaka, kon yàlla gërëm na leen te jaayante googee ñu doon jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante googu it nga xam ne yemul ci jaayante ak yonent bi. Boo gisee ni yoonu murid di doxe te nekk doxiinu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la saxaaba yi jaayante loon. Bi yonent bi wanee ginnaaw saxaaba yi, xam ngeen ne waxuñu ne rek yonent bi nekkatu fi, kon du sukk ci kanam kenn di jaayante moom. Kon bu boobaa lii ñu am ci lislaam mën nañ ko bañ am. Waaye bi fi yonent bi nekkatul sallallahu alayhi wa sallam, te saxaaba yi jaayante woon ak ñoom ba am ngërëmul yàlla, dañoo jaayante ay xulafaa nga xam ne Seydina Abu Bakr bi njëkk a wuutu yonent bi alayhi salaatu salaam, dañoo jaayante ak moom, jaayante Seydina Omar, jaayante Seydina Ousmane, jaayante Seydina Ali. Jaayante googu nag ñu jaayante moom ala sam'i wa taa, mooy inqiyaad bii nekk ñoom moom moo matu gi, waaye dañ ci boole nag jëfee lay ndigal la, waaye bàyyi la nga xam ne moom la ñuy tere. Mu mel ni jaayante googu faaw biñ ko defee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom lañ continué waat wéyal ko ci ay saxaabaam ba lislaam di toftaloo di am ci ay kilifa. Ndax gis nga yonent bi alayhi salaam bi muy battale dane ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari, wa man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathira. Bu boobaa luy xew nag ak lu ma leen digal, fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin wa a'immati muslimin. Ku dund ci yéen dana gis ay wuute, waaye bu boobaa maa ngi leen di dénk na ngeen jàpp ci sunna sii ma leen bàyyee, te mooy li xulafaa rashidin yor ak ñi leen jiite ci diine islam, nga xam ne mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine. Mu mel ni kon loola nag mooy wéy, ndax Serigne Touba léppam day delsi rek ci li Yonent bi alayhi salaam andi woon. Moo tax moom it yoonu murit nga gis ne Serigne Touba bi mag ñi ñëwee ne ci wetam di jàng te boobu wuuteegul, jaayante amuloon.
Waaye moom it dafa wone, dafa jaayante moom ci boppam Cheikhul Khadim digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal. Jaayante googu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ne jaayante na ma ak moom ni saxaaba yi jaayante woon ak ñoom, yéene ca la muhaajiruun yi ak ansaar yi defoon. Jaayante googu it moo tax moom it bi mu wootee wax ko nam mu Yàlla na ñëw nu dem, la ña ko wuy si lañ def mooy jaayante ak moom. Defe naa boo demee ci ay mbindam it da ngay gis ne dañ ca fekk lu bari lu muy wax ne jaayante naa tey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asallahu al wafa. Jaayante googu nag dafay warteef ci yoonu murit, te mooy jaayante ci jëfe li ñuy digle te bàyyi tere, ak joxe sa bopp ci joxe gu mat, ak bàyyi sa tànnal sa bopp, ak ci lu mbir yi mën a soppi koo ngir ñu mën laa tërbiye, tàggat la ci mën a yéwénal sa bakkan. Ndax nañ bàyyi xel ne nag li ñuy tudde ak tarbiyatu ruuxiya, te mooy li fi Sëñ Tuubaa andi, te mooy doxinu Cheikh Ibrahima Fall doon dox. Lu sa xam-xam bari bari wala sa judd lu mu rafet rafet te amoo tarbiyatu ruuxiya, mooy waral say jëf ak doye di ca feeñ, mooy waral it saw melokaan ak doye di ca feeñ, mooy waral nit ki tàggatu, mooy ñu defaral ko, tëskiye ko, tarqiye ko, tasfiye ko, tarbiye ko. Nga ne bu ñu la tàggatee ba nga set, duy la ba nga fees, ñoŋ la nag ba nga kawe. Kon dañuy gis ne jaayante boobu mënta ñàkk. Aji ki jaayante buñ koy misaal dafay gàtt, mooy wakun la da cheikh ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Mooy na nga mel ni ab néew. Gis nga misaal mi mu ci joxe ci kanam sëb sëriñ. Aji dee bu ñu ko jébbalee ki koy ragg di ko taxawu ak di ko baddanti, moom amatul benn charte bu muy joxe, mooy dafa bàyyee boppam. Mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall defoon te Sëriñ Tuubaa di ko seere waxtu wu ne, wax ne mooy li ko taxaraw mooy lan? Déet mës sa génne ci làmmiñam tabbi sama nopp. Kon mooy bàyyee gi boppam Serigne Touba, mel ni aji ku fi bàyyi koo, muy jaayante googu, bàyyee sa bopp, loolu moo ci jiitu. Mu ne kon bu ca yem nag, am na beneen borom xam-xam bu wax ne na nga ca boole nag di topp ay bëgg-bëggam te topp ay càkkutéefam te bàyyi lépp loo xam ne dafay juuyoo ak jëf yooyu nga xam ne moom la lay digal ak lam lay tere, na nga ko moytandiku bu baax a baax. Loolu mu cay jàngale nag moo tax mu wax ne moom it melal ni aji dee ci kanam ki koy ragg, nga xam ne fu ko neex la koy wëlbati. Wa kun indahu ka mayitin inda maghzalin yaqlibuhu ma shaa'u mutawaa. Nga xam ne amul wet gi wala wet gi, kon bàyyeeg gi sa bopp moo ci nekk. Boo gisee Serigne Touba yi, boo demee ci buntam yi mu jaayante yëpp, bu ne jox naa sama bopp Yàlla, da cay teg ne ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne roy ko mooy sama nangam. Kon bu ne suñu borom ne atiu Allaha wa atiu rasul wa ulul amr minkum, na ngeen topp Yàlla, waaye ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngeen topp nag ñi méngoo seen mbir. Ñooñu borom xam-xam yaag kilifa yaag ñi jiite, même ñi nga xam ne munazabaat yi da koy jiite, dañuy wax ne ixtilaaf dafa am lu mën a indi. Moo tax na ngeen di toppante ci joxe gi ngeen joxe seen bopp. Boo demee ci xasida Sëñ Tuubaa gi muy waxee ne jaayante na ma ak Yàlla sama borom, jox naa Yàlla sama borom, boole koog roy yonent bi nga xam ne boo ma doon laaj luy sa bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa, dama naan la mooy roy alayhi salaatu wasalaam. Aslamtu nafsi rabbi la sharika lahu maa alladi xafuhu suxli wa hajaati. Kon aw ma génn bëgg, bul ma adressé ci dara lu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante googu nag ñuy def ala sam'a wa taa, sëñ bi fu mu mas a nekk day jaayante ak yonent bi. Ba mu nekkee ci géej gi dana jaayante na ma ak moom ci géej gi, ba mu nekkee ci jéeri ji dana jaayante na ma ak moom ci jéeri ji. Baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Jaayante na ma ak moom ca géej gi te booba duus yaa ngi jàllaañoo, waaye baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Ba mu nekkee ci géej gi day jaayante, waaye bu mu dellusee ba nekk njaareem, gis nga jaayante googu muy def ci kanam yonent bi alayhi salaatu salaam. Fee ña ko waroon ñëpp ay kàccoor lañ, waaye fii ñu ko wër ñëpp ñu baax lañ. Moo tax mu ne fee xawli fajara, fii mu ne wa xawli Bare na. Jaayante gi warteef bi muy am te bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy fexe ba di jëfe ndigal tey topp aji ki nga jaayante ci di bañ a juyoog moom ak di ko liggéeyal, ak fexe ba lépp loo xam ne daf lay may matut li nga jëfee nga di ca nekk. Mooy murid bu jaayante ci kanam sëriñ bi jox ko boppam. Ku ne xam ne ne tasawuf dañuy wax ne dafa mënta ñàkk ci murid bi nam ma jëm ci boromam mu am dalil, mooy mënta ñàkk mu am ab sëriñ, mënta ñàkk. Nga xam ne kon faw nga am koy jokk ngir mën a yegg. Loolu moom defe naa science egg na foo xam ne jokk jokkalaan ne jàpp ci dara, jàpp ci dara moom xanaa duutuñu ko bañ, ndax benn réseau bi partagé, satellite bi partagé réseau yi doone rek sama connexion dafay nekk direct ci centrale bi, wala nga ne man damay charger sama téléphone, damay dem ci centrale bi direct. Waaye décentralisé yi am di wàcc di wàcc moo lay may boo ñëwee ci prise bi, boo ci roofee nga am courant bi ba jëfandikoo ni nga ko bëgg. Loolu mooy ginnaaw àdduna mën a séddale ko loolu te science am na fu mu yegg. Kon da ngay xam ne Yàlla moom bu nekkee ab centrale, lu tax mu yónni ay yonent? Ndax da ngay mën a jóg egg ci moom directement. Yonent yooyu bi ñu ñëwee daf leen a jox téere, digal leen na ngeen woote. Yonent yooyu woote, biñ fiy jógee ñeneen wuutu leen di woote, ba ñuy dem batale na nañ may wootale. Kon ku teg loxo ci ku teg loxo ci la yonent bi nekkoon, teg nga loxo ci li Yàlla dige. Loolu mooy waral kon ak riir amul, dañoo topp liñ di digal. Topp googu nag mooy wane bi li Sëñ Tuubaa andi ni mel. Moo tax bi borom bi di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, gëm yonent bi, da ngeen topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñoom méngoo seen mbir. Boo seetloo loolu nag moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne ku seetlu laaye ji suñu borom doon wax ne inna lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kon ku jaayanteeg yonent bi jaayante nga ak Yàlla, waaye ku jaayanteeg Cheikhul Khadim jaayante nga ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jaayante googu mooy li mënta ñàkk, te moom la Cheikh Ibrahima Fall def ci Serigne Touba, te ndigal la lu bàyyi ko ci boromam moom Serigne bi ci boppam, mu woote ci yoonu tarbiya. Loolu ko toxale ci xaalu tadris andi ko ci xaalu tarqiya. Loolu it lu yomba tekki la, ndax li nga jàng boo ko jëfewut, nit mën naa jàng code de la route, waaye mën naa bañ a wormaal waggar doxiinu code de la route. Ndax ki la jàngal code, bu dee njàngum kese la rek, ki ne la na nga moytu, na nga def imprudence, na nga def nag, na nga moytu génn ci troisième position, nangam am na tableau de signalisation bu lay won lii routière la wala nangam la. Ndax ki la ko jàngal dala koo jàngal ba noppi toog? Déedéet, moom code la la jox rek toog. Yow mi wàcc yoonu code bi ba dajeeg leneen, njàngum kese la. Bu dee sayxu tarqiya, tarbiya mooy def loolu, sayxu taalim mooy def loolu, moo lay jàngal, moo naan la jaaral nii. Mën na laa jàngal alxuraan, mën na laa jàngal ba nga dégg maanaa diine yëpp, waaye mën nga ko bañ a jëf. Ndax ki jóge ci daara ji wala ki jóge ci école bi jàdd ca fa ñuy tere, ki koy jàngal amut ci sartu waroo faa dem. Moo tax tarbiya wute. Tarbiya nag moo lay tàggat ba gis ki la doon jàngal ak ñàkk koo gis mooy yem, mooy foo nekk yaa ngi teewlu lim lay digal di bàyyi lim lay tere. Mooy tax boo jàngee njàngum kese te jëfe woo ko, day mel ni rek waa joo xam ne duy na bagage yu baree bari waaye jëfandikoo wu. Kon moo tax nit ki mënta ñàkk dalil xeet boo xam ne moo koy wammat, di ko tërbiye, di ko tàggat. Jaayante googu mag ñi doon jaayante nag, bu ñu seetee dañuy wax ne day tënku ci ñeent. Jaayante ci sa roox. Moo tax yoon wi boo xasee jaayante léegi intérêt ñàkk a dee, xam nga nafsoog nafis la nit di jaay. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Fi ne koo gis sëñ bi jëralu ko dee, du ko jaral joxe alal. Loolu day feeñ waxtu wu ne. Maanaam mën ngaa gis koo xam ne lam yor bu ko jaayee, bu doon ndigal lu ñuy laaj dana ko matale, waaye day bañ a jaay loola ba noppi nu ngoo joxe bakkanam ci ay wax, wax ne bu sëñ bi wootee dee danaa dee, waaye bi mu laajee am nga loo jaay waaye doo ko joxe. Kon nit ki bu fekkee ne bakkanam joxewul ruuxam ba noppi, mënut a joxe leneen. Kon da ngay joxe sa ruux. Mooy kon mooy waral nga gis ñëw nit ñëw jox boppam sayxu murabbi bi nga xam ne da koy wammat te xam na fa mu jëm, xam na yoon wi, mooy defal bàyyi defal Yàlla bi, xam yoon wi ni mel. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñëw jàngale yoon woowu. Nga jox ko sa bopp nag joxe gu mat, muy jaayante ci sa ruux, jaayante ci jihaad, ci jëpp, ci joxe sa alal, joxe sa bakkan ci yoonu Yàlla, ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ne inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ak jaayante ci aw doxalin. Gis nga siyaasa boobu, doxalin woowu Mooy waral tey jii xoolal misaal Cheikh Amadou Bamba bi mu fàddoo ci 1927, nan la murid yi def? Mooy dem jaayante ak Cheikh Mahamadul Moustapha. Loolu jaayante googu mooy wéy. Defe naa jàmbaar kii di Cheikh Moustapha Fall mii, ku ne xam na dawru bi nga xam ne def na ko ci ngir tabax ak téye kenn yoon wi tey ba lu bari mabut. Xam ne bari na tey lu defaru ba ab murid man koo jariñoo, da koy sant Cheikh Moustapha Fall. Ndax kii defe naa yoon wi moom lu waay gàtt gàtt ab nopp boo gëstoo xam ne ginnaaw sëñ bi ak ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall xawoon naa jafe, xawoon naa dëgër, xawoon naa metti. Kon ñi fexe ba sampi sëriñ bi dangu daayul daanu kenn mënu ko bët ba loolu di continuer tey. Cheikh Moustapha mi support la ci, kenn la ci koo xam ne bu dëgër la gu ci téye woon loolu, te histoire du ko fàtte ba mu tudd ci njàmbaar, ci jaayante, joxe sa bopp, nangoo jëf, fexee ñàkk lépp luy yoon wi buntu du ci am. Mooy waral tey ñu dem ba bu ñëwee ku nekk xalifa sëñ Touba ñëpp jaayante moom. Loolu doxalin la woo xam ne du ne rek lii bëgg a xew léegi nga xam da ngay dékku ne man sëñ Touba laa gëm waaye li mu fi bàyyi doyuma, déedéet. Kon yaa ngi wàcc yoonu charte doxalinu constitution bi sëñ bi tëral ci aw yoon. Loolu dool déedéet, waxtu wu ne ki ko fi nekkal mooy doon mooy ne ca kanam. La sëñ Daam Abdourahmane loo waxoon biñ ko bi ko sëñ bi nee sa borom ne loo bëgg loo ko defal, mu ne ko lii tax sëñ bi sëñ bi rek, maanaam lii tax sëñ bi sëñ bi rek, maanaam lu sëñ bi bëgg luy tax moo am rek, loolu mooy sama bëgg. Loolu mooy yoon wi Cheikh Ibrahima Fall nekkoon, mooy lii tax sëñ bi am li mu bëgg rek. Loolu kon bokk ci la bokk. Ba ca toppit mooy jëfe ndigal. Jëfe ndigal nag sëñ Tuubaa dafa wax ju gàtt: bu leen jëf dara te amoo leen ci ndigal. Bu ca yemoon rek da ngay xam ne ndigal la, waaye xoolal laa yére bi yére gi mu la ci defal mooy fal idnu shartun fi qabuli shay. Li tax ma ne la bul jëf te amoo ndigal mooy ndigal ab charte la ci nangu jëf. Léegi ndigal nag moo xam di jëfe liñ la digal la wala bàyyi liñ la tere, loolu dafa am ci lu muy aju, dafa am ci lu muy aju, dafay aju ci ay waajibaat ki manduuba ki mbaax, comme ni muy ajoo ci amru sharaa. Moo tax ñuy wax ne ndigal mën naa doon ñett: ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla, lu bàyyi ko ci koo xam ne mooy wasita bi ki dox diggante jaam beeg borom. Mi ngi mel ne lu yonent bi indi, ma atakum rasul fa xudu wa ma nahakum anhu fantahu. Yonent bi fi ne boo nee ndigalul Yàlla la, ndigal li dafa wàcc directement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndigal loolu wàcc ci yonent bi nag moo wàcc ci yow. Kon ndigalul Yàlla, ndigalul Yàlla jaarale ci jëmmu ndigalul ko xam Yàlla. Ndigalul Yàlla jëfe la. Ndax lu tax jëfe la mooy amul benn mbir mu cay nekk, ndax fekk mën ngaa bëgg dara gënul ci yow, mën ngay bañ dara fekk li ngay bañ loolu mooy li gën ci yow. Moo tax Serigne Touba mas nay tontu menn mbokk mu laaj dara, Serigne Touba na ko al awamiru thalatha amrun min Allah bila wasita wa amru min aarifin bi wa amru man lam yaarif bi wa lam yatlub al maarifa. Sëñ Touba na ko ndigal ci ñett lay bàyyi ko: lu bàyyi ko ci Yàlla directement, ak lu bàyyi ko ci ku xam Yàlla, ak lu bàyyi ko ci ku xamul Yàlla sakkuur Yàlla. Sëriñ bi na ko ndigalul Yàlla nag li bàyyi ko ci Yàlla amaraka li yanfaa, daf laa digal ngir nga jariñ. Yàlla bu lay digal daf lay digal ngir nga jariñ. Wa nahaaka li tanju, daf lay tere ngir nga mucc. Aarif yumdil muridin li dawil maarif. Sëriñ bu mat sëriñ boo ko toppee mu musal la Yàlla, xamal la Yàlla. Te maarifa moom ku ko amul xamoo ko. Moo tax dañuy jaawale ba bu set. Xam nga ñeenti xeeti, ñetti xeeti sëriñ moo am. Say ko taxlim mooy ab ustaas, ustaas ne ab ustaas, maa ngi jéglu ci waxi ni ab ustaas di su jébbalu ci moom. Bu dul doom yi du war a jébbalu, na ngeen ma baal, damay bañ benn sa décoré doom yi diw. Waaye ustaas su njaramaay laa wax rek, bu sëkk sëkki nee rek jàngi addi sa mën a compte, kooku laa kenn du jébbalu ci moom. Ak loo mën a jàngale jàngale, loo mën a dégg-dégg maanaam di su jébbalu ci yow. Say ko taxlim sa sart, ñetti sart rek nga am: amal fasaaxa ba boo waxee ñu xam li ngay wax, déggal maanaam mi ngay jàngale, amal ragal Yàlla ba loo xamul bàyyi. Waaye kenn joxu la ñu jébbalu ci yow. Sayxu tarbiya ak sayxu taxlim la ñuy jébbalu. Sayxu tarbiya bii mooy xam bakkanu jaam bii, xam lim attan, xam circonstance yi àdduna toll, li mën a fëkk nit ñi, mu mën a fekk taalibe bi ci loolu, xam li bakkanam attan, dafa rëy, dafa bëgg àdduna, dafa tàyyeel, dafa bëgg lekk. Loolu sayxu tarbiya ko mën a xam. Mais benn ustaas bu lay waar fii naan la lii ci alxuraan ak sunna la nekk, kitaabu nangam ak nañ jàpp ci sunna ak nangam, mënu laa teg ci yoonu Yàlla lu may waxam ji. Mi ngi mel ni Paris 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 te amoo passeport, amoo billet. Dañoo xàmmee loolu nag.
Moo tax léegi la nga dégg gone gu ci dagg ca lang gannaaw man de man maa ngi ci ñii di jàngale ak nanga wa nanga fekk jàngale ko nit ñaa mais ñaata entrepreneur wala misaal sax ñaata maçon ñoo tabax R plus nanga ba noppi yor ñaari nit. Am loolu amul maçon bu tabax building bu mag ba noppi nga amagutul terrasse man ngaa jàngale ci dox nga dem. Ab sëriñ mooy yóbboo, ab sëriñ mooy yóbboo, loolu faaw nga xam. Mu ne kon duumu ala imtisaali amri rabbi wa amri cheikhil wasil murabbi, na ngeen sax ci topp ndigal Yàlla yi, waaye na ngeen ko jaare ci sëriñ bu mat sëriñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ab murit bu naree jariñu day fas ci xolam ne sëriñam mooy ki dox digganteem ak boromam, du ko digal lu dul lu ko Yàlla digal, waaye du ko tere lu may lu ko Yàlla tere. Moo tax sëriñ bi jàngal la ki nga war a topp. Wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yahbu bi suul min ru'asaa'i diini dil kamal man laa yura minhu siwal jamaal. Kon loolu faaw nga bàyyi ko xel. Mu ne bu la nit wanee lu dul Yàlla, won ko ginnaaw. Ku dàq jàngale Yàlla ni Cheikh Ibra Fall amul, ku dàq yare ni Cheikh Ibra Fall amul. Maanaam ku dàq jàngale Yàlla, maanaam na nga xam ne nan ma baal ci waxi ni mooy lu bari deeraayee na, waaye sauf Cheikh Ibra Fall. Bari na fenêtre yu ubbeeku ban jaare ca yëpp yoon wi du Cheikh Ibra, du këram it. Complexe gi gën a dal gaar nit ñi mucc nañ ci. Bari na am gànna misere bu situation soppi ko ci wërsëgu àdduna, mu soppi taalibe, soppi waxinam, soppi doxinam, soppi àndandoo. Ka ëpp xam-xam ci Baay Faal yi moo la gën a yaru, ka ca ëpp alal mënoo koo xàmmee. Fi ne jataay bi boo ñëwee mënoo xam kii géeju ba ne géej ak yor alal ju ne géej ak nangam. Xanaa ki mag te yilifi de bu ñuy nuyoo nga xam ko, bu wax jotee nga xam. Loolu moo di defaru, maanaam xam te wone woo, am te bewoo, man te jëfoo. Loolu ci Baay Faal nga koy fekk, te loolu feeñ ci moom. Loolu ni ñu koy misaale, xoolal Cheikh Moudou Moustapha Fall bi mu wutoo Cheikh Ibrahima Fall, njabootu Serigne Touba gi ne fi, xoolal rôle yi mu joué ak ni ko jamono jànge. Li tax mag ñooñu baaxoon, dafa am kilifa gu baax gu mas a jiitlante Cheikh Abdou Lahad, mu Cheikh Abdou Aziz moom Serigne Baara, Cheikh Abdou Aziz moom Cheikh Mouhamed Lamine Baara. Otoom romb oto Cheikh Abdou Lahad te xamul ne oto Cheikh Abdou Lahad la. Biñ ko yëgalee ne ko oto bii nga romb rek Cheikh Abdou Lahad, dafa laqatu wax na ne nañ seere nëbbutu ba sëñ bi jàll. Bi Cheikh Abdou Lahad jàllee ba mu ñëwee Touba, dafay yónnee oto bi mu waroon sëñ Abdou Lahad na ko maa ngi koy jégguloo romb gi ma romb doomi Serigne Touba te xaw ma ne moom la. Léegi lan nga ciy jànge ci jamono tey? Tegeel ci oto route bii rek ëpp ab sëriñ gën koo roy oto, gën ko koo rafetle. Maanaam boo naan wif ñu naan sëñ diwa nga ne da nga naan xoola xuuj ji, sëriñ si de oto yu baax yoruñu ko, ay xuuj la leen yor. Waxuma la jox ko ko waaye da nga koy soboote. Ah xoola sëñ bi dañuy caxaan de nekkuñ dara, loolu ngay wax. Maanaam yow yëg nga te xoole kii moom otoom la jox. Am na kilifa koo xam doomi sëñ Tuubaa dafa gis oto bi mu yor, mu xam ne bëgg na ko, mu ne ko rus naa war ko kenn gis ko ba noppi ma jël oto boobu di la ko joxaat ñu xam ne samay rapide la, dama koy commandé ji fa ma ko jëlee wut amee ji woon ñëw indi la ko. Rôle boobu nag moom la Cheikh Moustapha Fall taxawoon booba, kattanam ci zahir, kattanam ci baatin, barkeem, xam-xamam, lépp da ko sacrificer ngir sampub Serigne Touba bi dëgër, sampub Serigne Touba bi taxaw. Nga xam ne bari na tey lu dal, bari na lu dal, bari na lu tege ci yoon, bari na lu la ner, Cheikh Moustapha Fall la tax. Ndax yu daje ci yow ba nga koy wone, da ngay ñëw fekk yooyu ëpp fa moom, mu jaay ko di wut ngërëm. Nga xam ne tey bu fekkoon ne sa fagguwaatu fagguwaawutoon ci waa kër njabootu Sëñ Tuubaa gi, Cheikh Ibrahima Fall ku muy sa baay lam cër ba mu jëlee ci Sëñ Tuubaa loolu nga duyee say wagaan. Waaye fi ne Cheikh Moustapha Fall dafa duy ay wagaan ci kër Cheikh Ibrahima Fall, duy wagaan yi boppam ci kër njabootu Cheikhul Khadim. Bokkul ak la muy roote ci kër Sëñ Tuubaa, bokkul lam wutalaat ci Serigne Touba ba amal ko boppam. Nga xam ne bu dul loolu lenn benn tampon ngërëmul Sëñ Touba ci moom Cheikh Moustapha doy na sëkk mu yóbbaloo. Bokkul ak la mu am ca baayam, bokkul ak bi mu gisatul Sëñ Touba, gisul Cheikh Ibrahima Fall, mu mel ni kuy door a tàmbaliwaat ba doomi Serigne Touba yi mu jamonoon teel, Cheikh Mamadou Moustapha ci xilaafaam, Cheikh Mamadou Fadal, nga mën a ràmbe nga ne lii dul jeex. Loolu nga cay jàngat ak ban mooy fexe ba jiitu gi nga jiitu nga tabax lépp. Maanaam tey boo tuddee Cheikh Modou Moustapha Fall ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mën ngaa jël sa micro duggal ci biir njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, ku ne nga laaj ko kan mooy Cheikh Moustapha Fall.
Mooy baay ci kum féete baay, mooy mag ci kum féete mag, mooy kilifa ci kum war a yilif, moo lim sëriñ ci ku dul taalibe. Baay boo xam ne benn njabootu Cheikh Ibra Fall doone bu ma gisoon Cheikh Ibra Fall te booba Cheikh Moustapha nekk fi, nga ne am na lu ma manqué wala lu ma amul ndax damaa gisul Cheikh Ibra Fall, Cheikh Moustapha taxawee foofu. Kon du rakk waaye du kenn, kon dafa boole jëf jooju, te loolu mooy charte doxiinu melokaanu murid bi ak yoon wi. Moo tax ki sëñ bi digle ñu di ko topp, melokaan woowu la war a jàngale. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall moo wone aw yoon, waaye da koo jëf ba noppi suuxat ko ci biir ak njabootam. Nga xam ne foo leen tudd rek ak Baye Fall ngay jàngale, mooy jëfe ndigal, mooy bàyyi tere. Loolu yi bokk na ci melokaan yooyu nga xam ne ab murid da koy jëfee, te mooy bi Cheikh Ibrahima rawee ñëpp, te moo di xidma. Xidma mooy jëf joo xam ne jaamu Yàlla la, jëf ju baax la juy tax ab jaam jege borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo waxoon ne xayru naas anfaahum li naas, waxaat ne sayyidul qawm xaadimuhum. Ki gën ci nit ñi mooy ki gën a jariñ nit ñi, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Tey jii lu waay dëgër dëgër ab xol dana nungu ne ki dressé yoon wi ba mu nooy bañ xam niñ mën a jariñoo Serigne Touba mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo jàngale sukk ak sujjóot ak raam ak wuyoo sant ak liggéey joxe nooy ak nawloo ñëpp te rëyut ci. Fi ne li ngay gën a xamee yéeme gi nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall mooy magi Serigne Touba ñi nga xam ne dañoo géeju ci xeeti charia xam-xam. Laajal ku ci nekk, boo ko demee nga laaj ko kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Xoolal sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws, nga xam ne dane woon sama kër sunna laa ko ñage, laa ko sañte ñage ko charia, ku ko ñaggal ci yaa boole Mouhamadou Lamine sa bopp, waaye Mouhamadou Lamine boole wula ci boppam. Moo daan wax ne sëñ Touba bu woote woon sabar man du ma dem, waaye xam naa ne ku jur dem sawar. Maam da cay wone ak sàmmoom. Moo daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn daa xamul fa ko sëñ Touba làq, waaye ñëw ci caaxaan. Xoolal, kenn daa xamul fa ko sëñ Touba làq, waaye ñëw ci caaxaan. Xoolal sëñ Ahmadou Diaw Paxa ni mu baree xam-xam, dane bàyyi murid yi, amul murid yi, bàyyi murid yi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Koo gëstu ci ñoom ca lam lay jàngal, xoola maam Samba Jaara ba waxam ji mu ne sëriñ si ak ñi topp sëriñ si yëpp tey kii seen sëriñ mooy Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo wone yoon wi. Moo tax fi ne faw lu waay am ci taalibe bi rek, faw Cheikh Ibrahima Fall am ci wàll, faw moom ko ci. Kon xidma mooy jëf ji mu doon jëf. Xidma nag mooy taxaw ci yittey nit ñi ak di taxawal aw yiiw, te mooy naafila ak jëf ju baax, nam mu ci lépp jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne li gën ci jëf ju baax lu limu la, bokk na ca xam-xam, bokk na ca sarxe, bokk na ca xidma, bokk na ci jokk ak mbokk. Te loolu defe naa ku xool ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall da nga ca gis melokaan woowu. Loolu yi moo tax sëriñ bi jàngale ne ñi aju ci man ñeenti xaaj lañ, ñi aju ci man ñeenti xaaj lañ. Bu njëkk bi mooy ñi boole jaamu Yàlla ak di ma liggéeyal, al ibada wal xidma. Gis nga loo mën a jaamu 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 Yàlla, loo mën a jëf-jëf ju baax te liggéeyaloo sëñ bi, ab jaamu ko tul Yàlla nga, kuy def lu baax nga, ab jullit nga, waaye eggagoo ci martaba murid. Ndax murid day boole al ibadatu wal xidma. Xidma moom mbirum sëñ bi mooy booy jaamu Yàlla yi da ngay liggéeyal sëñ bi, te sëñ bi ko jàngale woon al mutaaliquna bi ala arbaati aqsaami, ñaa ju ci man ñeenti xaaj lan. Ñu jëkk ñi mooy ñi nga xam ne ñuy jaamu Yàlla di ma liggéeyal, ñooñu sëñ bi da leen dikk àjjana ju wóor. Buñ ma ñiy jaamu Yàlla te di ma liggéeyal, Sëriñ Tuubaa nee na yadxulu jannati bi xayri xisaabi. Ñenn ñi dañuy jaamu Yàlla te duñ ma liggéeyal, ñooñu dañuy ne ci fen wu nëbb. Ñenn ñi duñ jaamu Yàlla duñ ma liggéeyal, dañoo ne ci fen wu leer. Ñenn ñi dañ may liggéeyal duñ jaamu Yàlla, ñii nee na mbugalum adduna buñ ko gisee dañ gis mbugalum àllaaxira. Kon sëñ bi jàngale nag li nga ciy dégg mooy xidma moo mënta ñàkk ci yoon, mooy liggéey. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall jël xidma mu nekk mbiram. Moo tax bu ëllëgee la naar boobu doon wax naan tariqu xayru salif kafal xaram Xadan yakunu kal baraq inda izdihaami fil hashar. Loolu da koy mayee mooy bu ñu jëlee siraat gàcc ko ci jahannama kat, bu ñuy laaj ay na ahlu xidma la ñuy wax, te mooy ñiy jëf te Yàlla tax. Te loolu kenn mënu cee mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ngërëm yi dul jeex la làmboo. Bis bii nuy màggal ba ci njëreem, ñaata ngërëm la fa Cheikh Ibrahima Fall làmboo? Ba ci gaawu ba, dibéer ji, altine ji, ba mu ko wooloo ba mu ñëw, ñetti baatam yi: Ibrahima Fall, gërëm naa la, gërëm naa la, gërëm naa la. Waxtu wu nekk da koy gërëm. Am na mag mu baax mu ko mas a wax, mu wax sax sëñ bi ne ko: tee nga noo wax lu la Ibrahima Fall defal ba am ngërëm? Mu ne ko xanaa teg ma fa ma Yàlla teg rek, na ko Yàlla def. Xanaa kon loolu moo di man. Te nit ku ne am ñetteel nga war a doon ci moom. Ni mu def boppam ni ko Yàlla def nga def ko ni. Gis nga, boo bëggee def nit ni ko Yàlla deful, mooy nii ma gàtte, ba ma bëggee njool la, da nga xam ne Yàlla programme ma pour njool. Essayé ko rek, lu yomb la di. Man da damaa defee ne ñenn ñi dañoo xamul max naam ni ñuy dégg. Cheikh Ibra Fall tooñu di ni Yàlla def Sëñ Tuubaa rek la ko def. Fi ne lu problème lu mu am, Yàllaa def Sëñ Tuubaa nii, Cheikh Ibra Fall def ko noonu. Mënoo def nit lu ko Yàlla def, waaye ni la Yàlla def nga def ni sa bopp, wala ni def rek noppalu. Moo tax bët bu set del loolu ab ñetteel ci nit mooy ni ko Yàlla def mu def ko boppam, def ko ni. Bala nga koo mën a xam nga bëgg di sol yére ku civilisé, loo ko mën a xottil xottil, bu solee mbubb mi tey, bu subaa caaya ji lay sol, jaawale. Boo waxee ne yéemu solo daa tàmm, loolu mooy mbiram. Moo tax mu ne damaa def na ma ni ma Yàlla def. Bokk na ci Yonent bi salaa salaam moo ne mbindee fi njabootu Yàlla, ki ci gën a yi gënal Yàlla mooy ki leen gën a jariñ, mooy gën a jariñ mbindeef. Tey jii xoolal ni ma la ko waxee ci mag ñi, seen borom xam-xam yu rëy ya, seen borom cër yu rëy ya, seen borom maqaama ya, xam nañ kay mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Maintenant mag mu taxoo woon ak Serigne Touba, li ñu seen cër yi rëy rëy rëy, dañoo wax ak Cheikh Ibrahima Fall. Xoolal sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang, da daan wax ne ku dul Cheikh Ibrahima Fall karawi bopp lañ niroo. Te am na cër de, ak rëyu cër sëñ Ahmadou Fa Jama, waaye da daan wax ne ku dul Cheikh Ibrahima Fall karawi bopp lañ niroo. Xoolal sëñ Ahmadou Diaw, loolu dem naa ba paxa laajaat ko sëñ Thierno. Moo tax bi mu Daaru Musi gii di ñëw, ba bi mu ma yónnee woon ci moom, mu yabal fa waa këram, mu ne ma: yow damaa bëgg ngay wax ci sëñ Ahmadou Diaw paxa, ndax li nga ciy wax ni ma la ko waxee ni nga koy wax. Xoolal koo xam ne sëñ bi war na la mul koog mën a ko dem nga ba tudd sultaano aarifin maxrafatul xaarifin, dem nga ba sëñ Tuubaa na la sama jaww la, sama jaww nga def naa la ngay sama jaww may sa asamaan. Mu ne Ahmadou Diaw jawwun wa sayxuhu sama wal ardu taxta jaww laa taxta sama. Xoolal maqaama mu rëy nii gàgganti naar ya, mu ne bàyyi murid yi. Te sëñ Ahmadou Diaw, sëñ Balla Bousso daa jógee njéeréem ñëw na ko, mooy ba mu ko wayee waye xaraa xiraa xuraa, mu ne ko yow de diw rëwu la. Mu ne ko daa jàng ma jàng rek. Mu ne ko daa jàng ma jàng rek. Mu de ko nett li géntam googee nag, ne ko damaa gént mel na ñu ne ma Cheikh Ibra Fall bu dul loolu moom di yow. Mu ne ko géntoo ko, sëñ Bamba ma ko waxoon, may naa la bu Ibra Fall àkkee nga agsi. Xoolal ko kooku cër bi mu am, waaye xoolal li ko Sëriñ Tuubaa wax. Sëñ Ahmadou Tasrif, sëñ Ahmadou, sëñ Jéeri waa doon sug sëñ Jéeri, xoolal ni mu réyee cër, xoolal maqaama mi mu am. Ba muy dem njéeréem dane li ab liir di def ci biirum ndayam laay def njéeréem, mooy juróom-ñeenti weer. Te juróom-ñeenti weer la def njéeréem. Doom ju ma sa am muy góor mu tudde ko Serigne Touba, bu dee jigéen mu tudde ko Soxna Jaaratullah. Moom sëñ Ahmadou, te booba ñëwagul ci sëñ bi man dem. Waaye nee na bi muy dem njéeréem, nee na suñu boroom a wax ak moom ne ko Ahmadou Diaw moo wax ak sëñ Jéeri waa na ko yaa ngi dem njéeréem di fekki Ahmadou Bamba, waaye am na fa taalibeem bu tudd Ibrahima Fall, du julli du woor, waaye ku dii nga ñàkk julleem nga ba wanaa su lor we amul wali yu la mën a te dem sawar. Lu tax nu ragal a nettali loolu? Ab kàccoor sax bu déggee tubaab bu wax dara mu ne am na benn tubaab bu wax naa ñun ñu am complexe ragal a nettali baaxu sëñ Tuubaa gi ak mayam yi ak jagleem yi, di ko wenge wengale, diw dana ko gëm, diw du ko gëm. Kuy kooku ak gëmam lu mu la jariñ ba tax ngay wàññi daraja yi mag, wàññi daraja yi sëñ Tuubaa, cër bu mu defal Cheikh Ibrahima Fall? Ku diingat Cheikh Ibrahima Fall boo ko fa tuur boo faatoo ñu fudd sa ndigg. Ak ku la mën a jur bu fekkee yomal xiyam dana fa gisee, damaa jëpp ñu gisee ndax dañoo bokkul ay niveau, ndax yéen fi ngeen nekk day suufe te duñ fa ne nekk day kawe, te duñ ñëw ci yéen, te duñ bokk milieu bu ñuy fréquenté. Loolu rek mooy problème bi. Ne kon mu gisee woon ñu leeral leen na muy dem, xalaatuñu bokk ak ñoom fu ñuy nekk. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tarixihi l kamal in lam yatub lil jalal yara adaban xan nag. Dégg naa woykatu wolof buy wax ne Cheikh Ibrahima Fall jaraw lakk Yow ku la bañ dana lakk. Yowmal xiyaam ku nu fa lakk dalaa bañoon ci xarnu. Te Sëñ Tuubaa nee na ku juuyoog Ibra Fall safaanu àjjana ñeel na la. Ku juuyoog Ibrahima Fall safaanu àjjana ñeel na la. Kon mun complexe ci gëm Sëñ Tuubaa gi nu gëm Sëñ Tuubaa ak jox gëm suñu bopp Sëñ Tuubaa gi nu ko jox. Nit nu muy ragale, maanaam dama ne ku ñuy raam di la jox, di takk di la yëpp, ku la seen toog ci suuf boo ragalee ku ne ci écart di la saaga fayoo naar bi xorom day tee ñu jébbul. Donga yaa nga ca daara ja fi ñee nga ca tool yi tërbiyewul. Am na ko suba bu amee doom ngénte li sëñ bi la koy tuddee, yàkkamti laa gis di sukka karaam. Benn waay boo xam ne kenn rëngu ko la ko naqari bëgg koo dagg nga di ko ragal ba doo wax, dee ko ko wax. Gis nga gaynde biñ ko négocier ba di ko yóbbu parc an la dara jaam jeex, dañ koy seetaan ak di ko filmer. Waaye ku ma sa dajee gaynde ci àll di daw murit ba muy murit kenn ñemewu. Waaye léegi da ngay dégg nañ sóoraale suñu bokk kii nag, ndax ñoom léegi da ngay gis sax magum jëmm mu war a wax sóoraale wut ay naw leen bàyyi bokkam naan nañ xool suñu bokk yi wahabis yi nekk wala salafis moo koo xam ne adduna sikkin dong nga fa mu yére yu xat mais lay sóoraale ci mel ni mbir ak di la ragal. Amoo dayre dee su takk sa bat dee su la siyaare, amoo maam ju ni rang sa jenn maam joo mën a wax bàmmeelam luñ fa def amut. Kooku loo koy ragale? Man nga ko ci àdduna ba noppi. Bu dee jaamu Yàlla raa ko raw, gën koo man alxuraan. Baay Faal yaa ngi nii fi ne tey ci Baay Faal da nga ñu ne sëñ Bachiru Faal alxuraan, koo xam ne boo leen concours alxuraan mu raw la, boo leen nattee jumaa mu ëppale la, bu dee makk moo la fa dàqa dem, luy lu baax moo la ca raw. Moom boo ko bëggee dabewu làmmiñ ba noppi muy taxaw di la gestu day ñàkk fayda. Barki démb Cheikh Moustapha Fall mii moom sëñ Modou Aminta ba mu demee ci télévision bii ci quartier général, ana borom xam-xam yi doon wax ak nangam nangam, xam nga li ñuy wér Baye Fall yi nag jàng nañ. Loolu waxi lan la? Yow léegi koo xamul jàng naan dégg nga di ko contre, xanaa loolu mooy yabaate. Yow contre xamu kooku lu mu daan naan da koy Baye Fall yi jàng nañ. Am na koo xam ne ma Baye Fall yi def ñoo ko tey jàng dëgg lañ def, ba ko déedéet loolu bokkut. Jàng ku ne mën na ko def, doomi diw ak diw, jàng bokkut ak ngërëmul Yàlla. Te ba mu demee alxuraan la leen doon jommale, alxuraan la leen doon jommale. Te bari na ñoo xam ne aaya buñ la wax ci alxuraan lu Yàlla waxoon yéefar la mu mere la jóor la ko yow. Maanaam fi ne ku la mere wala boo dee maa salakakum fi saxar xaalu lam naku minal musalliin wala lam naku nut'imul miskiin. Waaye loolu duñ ko tudd fi ne leela gee tax Baay Faal liy joxee dogoo tax fi ne lu leen tax a dem sawara da ngeen daawut julli, waaye daa leen joxe ñam yéen de, boo leen du leele sawara ngeen jëm. Kon nag loolu nañ bàyyi xel melokaan woowu ak doxin woowu. Loola ca la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nekkoon, ca la doon liggéeyee Serigne Touba, ca la liggéeyee ba raw, te barke bii koy topp waxtu ne day jëm, ndax Serigne Touba moo ne barakatun bi nay li xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey de xidma def lu baax, xéewal gën a Yàlla fay ëllëg moo lay fàtteloo bu ëllëgee coome yi nga doon daj ndax xéewalu Yàlla. Moo tax li tax nga xam ne Cheikh Ibrahima ko moom, gis nga sëñ Moulay Bousso ba mu koy martial bokk na ci liggéey bi mu doon liggéeyal njabootu Serigne Touba gi ak i jege ñaale ba mu faddoo sëñ Moulay Bousso di ko martial te xasidaam googee muy wax ne xat bàyyi shay xidaman xaadiman faxtina yabxi ridaahu wa an yaxmilu kulafa dem ba ca biir mu ne wa man li xidmati janbi cheikh muhtasiba yaxtaaduha wa an aqrani ma daxufa man lil ayaali bu'ida cheikhi man li zawi xaajaati man li yataama baxlu wa doxafa. Ana kan mooy taxawati di liggéeyal njabootu sëriñ bi? Ana kan mooy liggéeyal way néew doole yi? Ana miskin yi ku leen di taxawooti? Ana bokk yi ku leen di dimbaleeti? Kon lépp luy jëf ju baax Cheikh Ibrahima Fall da koo màng, da koo ŋoor, da koo yóbbaale. Kon nag bokk yi am nañ roy téef, am nañ roy am murit day dëgër bopp. Yoon wii yin fi créé yu bees ak ñeneen yin fi créé yu bees, ko amul foo jëm képp te ko am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Mbedd mi mooy internet bi rek, ku génn wax du nangam du dëgg, sa xol sedd nga ne ah gaa yi wax nañ dëgg de, te déedéet waxuñu dëgg, waxuñu dëgg de. Lii jàpp nañ ne am na ñoo xam ne fi ne ko yëgul ne lii am na noo ko mën a critiquer wala nga mën caa wax dara. Loolu day tàmbalee ci suñ biir. Sëñ Tuubaa dane kunu ibadallahi ya ixwani bila taxaasudin wala udwani man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rabb. Doon leen jaami Yàlla te bëggante te Yàlla tax bañ a iñaanante. Ku la jiitu nga xas ko, ku la raw nga yàqob deram di waxante lu ñaaw. Feek ñu ngi koy def kenn du dem, kenn du dem.
Dégg naa mel ne mbokk mu wax loo xam ne da ko wax muy reetaan, lu am xorom la, waaye wax na dëgg. Dana Sénégal bu noon baxal nit ñi ci mbana jërul wut kibéer. Nee na buñ dugalee nit ñi ba tàmbali baxal, ku nar a génn sa moroom lay xëcc. Loolu mooy kon ñàkk a yéenante jàmm gi am ak waxante lu ñaaw ak yàqante der xaju fi. Fi ne benn baata war a am, te moom la Cheikh Ibrahima Fall doon samp, mooy bu sëñ bi nee nala nala, bu nee duna duna. Waaye am naa ci gisiin, nañ càmbar waxi sëñ bi, noo ko jànge, noo ko déggee, sa waay wan déggin nga dégg ci waxi sëñ bi. Déggal jooju wax, bëgg a yilife te doon nangoo am kilifteef, bëgg ku la topp te doon nangoo toppe, di dégager looy encaissé. Waa ji sëñ bi ku sañoon am ñu xëy di la xaar de, dara dëqu bala ngoo xam nga mus tuuti ba mën a yeewu fekk ñaar ñu ne sa buntu kër di la xaar képp, loolu lu ko dàq amul. Bokkut ak nag ñoo xam ne ñi lay wër dañ lay jox yow. Kon yoon wi ci bii melukaan la taxaw, te ba addunay tukki Serigne Touba nee na woon sama yoon wi sama borom wan na ma la koy yàq, jox na ma la koy fekk ba fekk naa ko. Yëngu bi mën naa bari, riir mi mën naa bari, waaye kenn mënu ci dara. Cheikh Ibrahima Fall jàngale woon na ko, wane woon na ko, wax na ko. Yëngutu bi nag bu amee faaw yëf yi feeñ. La Cheikh Ibrahima Fall ne woon ganaar gi dana yëlbu te ci digg mbënd la yëlboo, te boobaa bukki cuuj bu wadd bukki for la sex. Fi ne mboolem ñu dëggalutoon ñu ngi feeñ. Kon noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di sant bu baax, di sant njabootu Cheikh Moustapha Fall gi yëpp. Lii ngeen di def yéen sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, xoole seen jataay yi mag ñi àndoon ak Serigne Touba, lan moo di dundal ak bokk, jàngalewaat ko, yéen a ngi koy def waxtu wu nekk. Tey jii foo dugg ci biir yoonu murit xool Cheikh Moustapha Fall, xool na bokkum ñëpp. Boo demee ca Daarul Muxti Sëñ Modou Awa Balla nga fa, Cheikh Awa Balla nga fa. Boo demee ci seen néegum ndey ñoo koy bokk. Boo demee feneen leneen nga fay, demee feneen leneen nga fekk, waaye jëfam représenté na ko fu nekk. Foo tudd Cheikh Moustapha Fall jëfam yóbbu na ko. Loolu lañ war a roy, loolu lañ war a jàng. Bés bii ngërëmul Yàlla, xanaa ñëpp mënuñoo maase di dof. Damay wax ne léegi-léegi ma gis lu ñuy contre loo xam ne ginnaaw yow ci xam-xam nga ko teg, war ngaa nangu ne rawoo. Xanaa loo gàtt gàttum xel waroo jàpp ne yaa raw ñëpp moom. Te ci biir mbooloo mi ngay diingat ku la raw nga ci, ku la mën a nga ca, ku la ëppalee nga ci. Saa yoo déggee yëf yi du xeex, ab ragal la koy wax. Ak ñi ngi may menacé, góor du ko wax mukk ca. Koo dégg mu ne ñi ngi may menacé, gëmal ne du góor, da nga koy gérer. Fexe ba ka lay menacé boo defee un, bu la menacé nga dolli deux, loolu mooy ngor, mooy jom. Waaye ragal képp ay génn naan nangam, te ku bañ ko la ŋàññi ci yoonu Sëñ Tuubaa yi noppalul. Néew yi sax dañ leen di xas. Ma ne néew yi da ngay gis événement am nga dégg ko ne sey sa waay bu doon dund, sa waay dee na, waaye bu ko fi fekkoon xolam dana tàng. Ku dee ba noppi ñu koy waxal lool. Kon ñiy dund mën nañoo fexe ba duñu leen wax dara. Ku baax nu xas la, ku bon nu xas la, ku am nu xas la, ku ñàkk nu xas la, ku rafet nu xas la, ku ñaaw nu xas la. Maanaam Yàlla sax dañ koy soboote ci créé gim créé nit ñi, bind leen. Waaye ku ne ci dëgg ku yoon, na nga ci dëgg, na nga ci yoon, te kenn mënatu laa dëgg. Kon man maa ngi gën a sant Yàlla ci bëgg gii ma bëgg Cheikh Ibrahima. Loolu moom man xam naa ko, te moom xam na ko. Loolu sant naa ci Yàlla bu baax. Tey Cheikh Ibrahima moom kenn mënta am xorom te boole woo ko sa programme. Jàng xasida, bëgg Cheikh Ibrahima Fall day taxas am xorom. Fi ne koo dégg muy xaw a sikk sàkk mbirum Cheikh Ibrahima Fall, xool ko aw doxinam sax du rafet. Yàlla xam na ko, lu leer laa la. Te ci wéet ngay dëkk, ci xunutu ngay dëkk, xol bu tàng. Xam nga léegi-léegi nga dégg waxi een jot njaay, la ko waral mooy nii di xew. Xoola Baay Faal yi bu ndigal jógee, xoola Touba nga tëdd di nelaw yow, ñoom ñu nekk. Dafa am bis ñu dajeeg Sëñ Moussa Fall, Sëñ Moussa Mbar ci armée bi, nga xam ne yar boobu du ma ko fàtte ba mukk mukk mukk. Boobu ci barab yu mag yi la am suñu mbokk mu ñuy denc. Nit ñi ñii ñëw di cogonu ci miiri néew yi, ñii di toog fii, ñii di cogonu. Sëñ Moussa ni muy toogee rek ne farañ toog, ñii cappandaay fu ne waay toog fa. Ba muy waaree ba mu ñuy dolli mu ne waa dëkk boo xam ne ka nga yaakaar te bëgg ma nga ca biir suuf si, xanaa boo ci mënta dugg di war mën caa toog. Nga gis gaa yi bett ko fa ndax ñii di bërëmu di ca laa jëlee yar boo xam ne xoola jooju wax nga xam ne yooyu teggin xam naa ci biir Touba gii, ci Daaru Xudoos gii ne ñoo xam ne seeni kër ba nii du ami lal, maanaam amul jeeg bu fay wàcc ak siit bu bees ak bu màggat ba léegi ab lal du fa am. Maanaam ku mën a doon Am mat laa lañ lay tegal. Lu néegee rafet rafet, kër ga lu mu baax baax, amul laal. Xoola yar boobu Cheikh Moustapha jàngale. Kon nag yàlla na Yàlla fayal ñu leen te yàggal leen. Ni ngeen nu balaax, noo ngi gën a fedd li kóllëre gi lépp. Na ngeen nu balaax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Gora, maa ngi lay sant bu baax. Maa ngi la koy wax léegi, tontu li ma dégg nga tontu ko Ximar Diagne, kontaan naa ci trop, parce que sëñ bi moom sànniw xeer ak mer ak lépp ci la bokk. Ba dama la ciy gën a bëgg, Yàlla xam na ko. Waaw, daam moom ku ne ko xoos ne ko xalaas xalaas sa bopp nag, lu la wax baal, ndax koo jiituwut du la xas. Man de lu ma waay wax en personne baal naa la, waaye daam moom doo lekk teraangam di ko bàyyeek noonu, gën naa la ci bëgg.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.